Mu gën a work, wala nga war a am pour fas góor bi mu tàggoo ak xelam pour mu mun laa defaral, wala yow jigéen bi da nga war a am pour karnaar góor mu war laa takka because of mbugeel? Parce que wax nga sa biiri wax nga ne yow xamuloo how long la dee jël. Comme tey nga jaay ma fas, ma fas góor, ma sëy ak moom benn 3 months, sëy bi mu tas. Na amuloo kenn ku musa ñu attaque la, na la Riams yaa ma jaay lii nii, fas naa góor bi, sëy na ak moom, sëy bi am na problème, ñu musuloo ko am de since nga start?
Ñu ma jaay ay product yëpp, ñu sëy ak seen góor yi, ñu ngi sëy ak seen góor yi. Musuma am kenn ku ñëw ne ma ne Riams, jaay nga ma padlock, padlock naa ko, sëy naa ak moom 2 fan mu tas. Loolu musta am, musta possible, musuma koo am. Anyway, kenn musta ñëw si lifin. And like I said, man joojuma kenn, te man suma advertisement is on TikTok here. So ku munti ñëw suma place bi, moo am ne 18 years nga am, 30 years nga am, 40 years nga am, 50 years nga am, dama lay jaay. I don't judge. Te suma products yi, they are not on private because TikTok fii laa ko display ba nit ñi xam ma. So ku feel like ne bugga nga koo use, jaaxle nga wala nga toll nga si situation bi nga xam ne bugga nga koo use, please, yéen ñi maa seetaan lay waxal, feel free pour ñëw nga ñëw. Te soo ñëwee, man soo ma fekkee suma place, man am very open minded ba pare duma dee judge kenn, no matter how young you are, no matter how old you are, ñun ñëpp benn lañ. Damaa waxaa yow as jigéen, li nga xam ne mënuloo koo waxtaan ak sa xarit yi, li nga xam ne mënuloo ko waxtaan ak sa yaay ak sa papa or whosoever, wala nga decide nga feel ne lii su ma ko waxee ak suma ay nit dinañ ma judge, wala bés dina jot ñu ma xuloo ak ñoom, ñu waxal ma lu loolu luñ ma xamal. Man soo ñëwee si man, I'll be all ears. Dinaa la hug if you need it, dinaa waxtaan ak yow. If su nekkee da nga feel like to cry, dama laa jox a listening ear, nga jooy li la métti, nga waxtaan ak man. Man daal maay nekk xariti mag yi, xariti xale yi, ñëpp. Bañ na ko ba xale yi anti Riams lañ ma dee ooyee.
Waa léegi, Riams, may ma foofu ma tontu Yaasin. Yaasin, débat bay ngee soog a neex nag. Yaasin, tey waaye ngee dem ci sëriñ booboo gën a garaaw. Déglu ma attentivement. Nga dem nga joxe sa turi góor, ñu defal la ko ci karnaat bi. Te laaj ma karnaat bi fan lañ la dee sant nga def ko. Dañ ñëw ne dangaa gas sa ànda bi ba mu xóot, nga dugal ko fa. Yaa ngi dégg? Ah, laay lay le lu aka mu feebari. Soo gasee ba mu xóot, nga dugal ko fa. Soo ko fa dugalee, saa yu ànda bi amee xel rek, borom xol bi ak xel mi yëpp ci yow la dee nekka. Yaa ngi dégga? Waa Chop Money, thank you waay. Léegi nag Riams yombalal la leen ko. Léegi Riams tàngala tut lifin bi, karnaat bi. Riams tàngala tut karnaat bi. Riams daal bi moo karnaat bi moo def, dangaa def turi góor gi, nga fuuf ko. Waaw, nga fuuf ko, nga tëj ko, nga karnaat ko, nga teg ko fu seeda goy. Waa léegi boobu ban moo gën, Yaasin?
Moo gën a yomb de.
Moo gën a yomb jooy.
Man xaw ma ban moo gën de. Man xaw ma ban moo gën.
Ma ne nañ leen liggéey góor yi. Góor yi,
Man maa ngi wax on behalf of ñeneen ñi, parce que interview Joyce mu ngi nii. Waaye man su nekkee man ak yow rek la, laajte naa la. Waaye soo gisee waxtaan tey balaa moo ne we make it open, parce que ñeneen ñu ngi toog, ñu ngi déglu. Te yow jigéen nga, man jigéen la, Roro jigéen la. Te young ones si, youth si, xale yu jigéen yu ndaw yi, seen life yaa ngi jaxasoo. Amatuñ gëm-gëm ne góor dina nopp gaay fi sabili la without the padlock, waa nga liggéey gaay. Understand nga? Moo tax ma laa laajte loolu noonu. Soo xaaral ma mute, ñeneen ñi ñëw.
Anyway, maa ngi jaay daal. Xale jigéen ñi ñoo gën a xam ne góor mun na laa nopp without the padlock. Waaye góor bu ñëw pour manipuler la, góor yi dañ manipulative. Góor bu ñëw pour manipuler la, xëy na bugg a yaaxa sa àdduna wala bugg a laa manipuler, bugg a waste sa time, nga padlock ko. Loolu laa wax. So man xale jigéen ñoo xam ne nii, xale yu ndaw yi ak yooyu noonu, man I don't consider those kids. I don't consider them. Comme man damaa jaay suma jaay.
Suma xarit
koo xam ne ñëw nga suma bitik, man dinaa la jaay.
Waaw, suma xarit bi nekk si suuf, Samina Style, dama bugg nga padlocgal ma ko.
Ok.
Padlocgal ma ko.
Soo paree rek.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Nga jox ma. Maaleykum salaam.
Tibo, you have a question? Mun nañoo déglu sa question real quick.
Ok, waaw, dama am question bu gàtta rek actually about Rian. Rian. Ok.
Yes.
Na nga def, yaa ngi si jàmm? Ok, dëgg la, sa produit ngay jaay, waaye dafa am loo xam ne yaa ngi koy def du yoon si benn boor, because jigéen bi nga jox muy padlock, góor mën na bañ a nopp jigéen mu padlock ko, Te fekk nobbu ko sa ndey sax. Luy mbaraan, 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 luy mbaraan? Nit kuy mbaraan nit di ko padlock. Yaa boy, loolu doxul.
Foog naa connection
Kii de xaw ma dafa dem down, waaye understand naa lan la bëgg a wax. Waaye góor tamit mu ngi ñëw si jigéen ne ko dama la nopp, danga rafet.
Loolu laa bëgg a
fekk daf la bëgg a use rek paak la.
Loolu laa bëgg a wax ne du góor yi rek, du jigéen yi rek koo def de, góor yi tamit ñu ngi koo def.
Use rafet na, Joyce, dañoo ne damaa ñam.
Dama la nii, Danga rafet, danga nii, danga lele, fekk nobbu la, dafa bëgg a just get to get under your pants.
dañoo ne damaa ñam rek daw. Déedéet, amul under your pants, daf la bëgg a ñam.
Kii Williams, Williams.
daf la bëgg a ñam daw.
Képp koo xam
Williams, bu la kenn merloo, xaaral, bu la kenn merloo.
Baa ngi nii.
Déedéet, déedéet, merut yow,
baa ngi nii.
Oh, ok.
Fas baa ngi nii. Ah, tokkandu baa ngi nii. Spell on me spray baa ngi nii. Bii moom xet bi bu ko duggee rek adunaam yàqu, mu daal di la jox.
Aha kay, aha kay.
Waaw. Waaw.
Waaw, Riams daal moo ne ñam naa ko mu ne.
Góor yuy wax ni yëpp xëy na sa padlock nañ leen ba pare.
Exactly, te yëguñ ko.
Ñam naa ko mu ne.
Man understand naa fu ñoo waxee. Man understand
ñam naa ko mu ne.
Waaw, dafa mel ni loo wax nag, dafa mel ni loo wax dëgg la, parce que man am na suma benn càmmiñ, saa yu ma ko ñaanee xaalis dafa bañ. Waa jaaxam bi su ko koolee ko de jox xaalis. Xam naa padlock bi moo work si moom.
Kooku padlock nañ ko.
Xam naa padlock bi wala fukanse baa work si moom rek, mun naa nekk, mun naa nekk anything.
Waaye soo paree nga jaay ma benn, dama war a am dama padlock Babel. Babel group, kooku laa war a padlock.
De man Babel bi laa bëgg a
fukanse
nga mute sa lifin bi, yow fi nga nekk all the time daf dee noise. Bro, waxal nga mute. Babel, sa
seen jëkkër yi dinañ leen karnaat, dinañ leen lépp dinañ leen ko def. Yéen toog leen rek.
Kii naka tudd Joyce, am pro mënut a wax right now, wàcce ko su free mu ñëwaat. Parce que noise bi good.
Wàccee naa ko, Wàccee naa ko.
am ñu bëri ñu ngi taxaw. Pigal ngeen Babel mu ngi doon lii ni Babel.
Mënuma koo gis, dafa bari. Babel, génnal nga senaat beneen request, ma soog laa mun a gis. I can't see you.
Dafa bari, kon nag senaat.
Génnal nga send request, nga send, génnal nga ñëwaat. So sa tur bi na nekk si kaw. 'Cause I can't see your name. Top Money, what's up?
Waaye Riams.
Yes. So,
Riams, am na question moo bëgg a laajte de.
Waaw.
Léegi, curse breaker bi. Is it curse breaker? Ah? Dama bëgg a wax si curse breaker. Dama bëgg a wax si curse breaker bi
noonu. Yaa bàyyi caaxaan yaa. Yaa gis na ci niin nga ne.
Waa léegi xam nga
naa ko ba pare. Unless you wanna know something about it, nga laajte ko, because boobu noonu laa ibee.
Waa léegi, comme curse breaker bi, ñun dee liggéey. Comme ñun dee liggéey pour ñooñu la. Ñu use ko ndax dang dee curse nit. Parce que saa time mo explain boobu woon fekk nekkuma fi woon. Maa ngi woon on call.
Moo xam dañ la liggéey, moo xam ne danga feel like ne, like, danga umu, danga tëju, sa dara mënta work daal ak yooyu noonu. Nga use ko wala dañ la dëddaleeg sa góor daal ak yooyu. Yeah. Yeah.
Waaye Riams, xam nga ne nekkul góor yëpp lañ dee mën a padlock mu work.
Ah, man de xaw ma si loolu.
Ndax sa bis.
Loolu moom dafa nekk loo xam ne
dama laajte ndax understand loo de, comme waxtaan la. Xam nga ñu ne góor ni taxaw ne man suma padlock du téye, suma padlock du téye. Because tey suma live bi rek am na ñu ma doon xuloo loolu noonu. Ma ne gars yi ne man gëwuma ko, waaye dégg naa nit ñu ne daf dee work. So kooku mu ne moom ku ko padlock du work si moom. Léegi ma laaj la yow miy jaay, ndax comme ku la defaral wax na la by chance ne nekkul ñëpp la dee jàppa. Ndax dafa anybody ku ko use daf la jàppa.
Man waxuñ ma loolu noonu, te man gëmuma loolu noonu. Ñu dee toog naan man moom ku ma ko usal, like, du work. What makes you think that at the first place? Nit su la ko waxee, laajte ko, what makes you think that? As I said, man ay spiritual products laa dee jaay. So munuma toog naan waaw, munuma gëm ne góor mi ne comme suñ ma padlockee du work.
wax naa la
Te every day suma biti ñu ngee padlock ay góor te mu ngee work. Koy na kuy wax loolu noonu si boppam sa jànxaam bi nopp bu mu nopp jànxaam bi nekkut te Yàlla tax, nekkut ne, naka la tuddaat sa natural. Xëy na kooku ñu ngi ko padlock, xëy na kooku ngi takka jabar, xëy na jabaram every day mu ngi ko usal product, because jànxa yi suñ la ko usal doo ko xam. Man depuis léegi tey ma am 2 years si business bi, as I said, Man ñu jënd si man mënuma leen a compter. Ay thousands of thousands of thousands of products laa dee jaay. Te dafa jar mu jeex. Soo ñen ñoo ko nekk di jënd, seen jabar yi la, seen
rakk yi, seen post bagage mu jeex léegi léegi nii.
Waaw, danga gis koo xam ne yaayam ci boppam daf koo ñëw yuusal ko products yi pour mu jox ko am. Dangaa gis góor boo xam ne mu ngi Europe, dafa jox yaay bi gannaaw ak yooyu noonu, yaay bi ñëw si man jënd products yi, yuusal ko ko, mu jox ko kanam. So man daal seen doom.
ay yaay tamit dañ
Xale yu góor yi daal seen ay wax daal man du ma dee concentré ci yooyu.
Kon yow padlock bi yaay tamit dañ ko use pour seen doom yi, nekk pour góor yi kese.
Waaw, doom bu dëgër boppa, surtout doom bu dëgër boppa, nga dem Europe toog fa, doo yónnee sa yaay, doo faale sa yaay. Sa yaay jur la wala sa yaay support la ba nga dem foofu noonu, mu padlock la rek wala mu fas la.
Ay waay Samba. Waaye nag kaay la, yéen xale góor yi nag, yéen xale jigéen yi nag maa déglu. Riams mu ngi, Riams, ku yor sa bitik bi ne la Kër Yaasin, bu ko padlock de, bu ko jaay.
Waaw, baax na. Chop Money, you have a question?
Okay. Yes. I have another. Maa ngi amee beneen. Yaasin mu ngi xala laal si boobu, comme nu ma ko waxee, fekkee ma commencé kaay bi, waaye man lu ma bëggoon a xam, 'cause time bu attraction spray bi génnoon, maa ngi doon def some research, xam nga, science, maa ngi doon xool the scientific aspect boo xam ne boobu laa gën a understand, te ma gis ne maybe oil buñ dee use, it's this oil bu scientist yi develop boo xam ne suñ buggee ay animals suñu mate moom leen dee use, moo dee cause this dopamine feeling, moo dee indi attraction bi. Maybe that was my little research si spray bi. So, but lu ma bëggoon a xam in depthly mooy whether this has some spiritual means which you just admitted, and like at what level, like I don't know how to, xaw ma naka lay frame the question because I say Olof. Well, oh goodness.
Comme loo bëgg a laajte, mu spiritual bi na nga bëgg a laajte ndax Chop Money?
Waaw, comme si lan leen boole, is it ye wàllum ay science, comme ay herbal, xëy na ay diw yoo war a boole yoo génnee si ay garab?
Mun naa jàppale.
Waaw.
Well, products yi, understand naa li nga bëgg a wax. Like at what level and all that. Like I said, these are spiritual products. Then they mix ak herbs. Like for example, suma waist bead bi, soo xoolee gis ngeen herbs yi si ron. Gis ngeen, it has herbs inside of it. So dañ ko defar spiritually, ñu def fa tamit ay herbs yi nga xam ne nii moom nga ko war a use andooral ak yooyu noonu pour mu mun a work. So li nga wax ne research nga about it ak yooyu noonu, man tam research yoon naa about yooyu noonu, but this is more than what you see online, or it's more than the scientific aspect. Yeah.
Xam nga maa ngi doon wax démb suma plateforme bi about the spiritual, ma ne gars yi ne dafa am after price boo dee fay. Fanaa Joyce, yaa ma doon déglu démb, right? Nga ne dinaa ko laajte.
Price la noonu?
Because am nga ñeneen yi, am na yenn spiritual yu ñu dee jox nit nga use ko, after danga di am loo dee fay. Comme su nekkee yaa ngi deal with the jinns, yaa ngi deal with ñoom. Après am na lu la dee laajte nañ na léegoo nekkul ne yow.
Yaas, yow yaa ngi si, Yaas, yow yaa ngi si aspect yi ay sacrifice ak yooyu. Man jaayuma product yi sacrifice. Understand nga? So someone can please ask questions, Joyce.
Da nga bëgg a yow, fii laa war a ñëw. Da nga bëgg a yow nga leeral foofu parce que ñeneen.
Joyce, na keneen laajte question, please. Because nekkuma di jaay product yi sacrifice yoo xam ne ni someone has to pay something. Every day nit ñaa ngi ñëw di jënda di use, they are not paying anything. Man maa ngi jënda di jaay, I'm not paying anything. So nekkuma di jaay product yi sacrifice.
Aja, laajteel sa question bi. Naka nga def?
Hello, na ngeen def?
Ñu ngi fine, si loo nekk?
Maa ngi fine.
Lan mooy sa question bi?
Aha, Aja. Okay, Aja, go on. Yeah.
Waaw, man question bu ma bëggoon a laajte, xam naa laajte ngeen ko already ba pare, wante man lu ma bëggoon a wax rek moo nekk, man yàgg naa di jënd ay bagages si TikTok bi. Man almost man du ma dee dem sax, su ma bëggee jënd dara dama dee order rek ñu deliver ma ko. Te moom mii man jënd naa si moom, man customer am laa. Waaye side bu ma bëgg a waxee moo nekk like customer satisfaction.
Daf la dee comme soo order dara, daf la ko lay deliver on time, te dafa friendly, daf dee waxtaan ak ñun. Waaye xam nga, gis nga yeneen vendors yi, soo demee jënd si ñoom, ñeneen dañoo def seen boppa comme gisuñ la, nga dem nga nuyu foofu noonu, ñu mel ni comme xam nga dañ la dee tuutil. Te moom soo demee shopam bi dafa friendly, dafa lii daal, dafa ubbeeku daal. Everybody is welcome. Daf dee waxtaan ak ñun si TikTok bi. Moom mu ngi nii, man moom xam na, moom man xam na, man comme lii nekkuma ak moom xarit de, waaye comme daf friendly ba ëppa, xam nga ñëpp customer mi yëpp mën nañoo lifin attest loolu noonu. Te loolu moom moo tax ma gën koo like nag.
Yeah, so Adja, baalal ma, dama la bëgg a laajte benn question because dañ fi am leena loo xam ne laajte nañ ko fi. Like yow use nga suma ay product. Bi nga ñëwee suma bitik, bi nga jëndee products yi, did I ever tell you that products yi soo ko usee dafa backfire? Wala yow use nga ko ndax gis nga any difficulty si sa life? Wala wax nañ la ne dangaa pay any price or anything? Just make it clear, please.
Déedéet, moom kay ko li product am bi nu mu ko waxee si vidéo bi, su mu dee advertise, lu mu dee wax si vidéo bi, exactly man product am bi bu ma ko usee, lu ma expect tut sax loolu laa am.
Thank you.
Loo xamante ne amaan boo xamante ne expect gu ma ko sax moom laa am, te man nataal naa loolu noonu, ma send ko ko, moom gis na ko.
Waaw, review bi dugaloon naa ko, yeah. I think
Waaw, moom dugal na review bi. Man lu ma foogutoon ne loolu laay am, loolu laa am.
Thank you, Adja. Thank you so much.
Yeah.
Adja, yow lan nga jëndoon si, moom wàcc na. Dama ko bëggoon a laaj.
Joyce, can I say one more thing? Ria?
Nga ne naka?
Naam.
Yeah, lu ma bëggoon a wax, if I understand lu Yaas doon laajte mooy because of xam nga in the African mentality, soo waxee ne lii dafa am spiritual means, dañ dee am this mindset ne comme it will backfire in some kind of way su nekkutee sa yow, you know that
Chop Money. Understand na question bu Yaas di laajte. Let me tell you guys, man, I'm very smart. I'm a very, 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 very smart person. So man nit wax booy wax balaa nga àggal.
Riams, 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 baala ma ne, Riams, baala ma.
I'm not gonna, jaayuma jaay sacrifice and all that, and I don't even wanna proceed with the questions. Na keneen laajte, ñu go on.
Exactly. I don't want you guys to create situations yu nga xam ne that's not the questions that I want over here. Moom lim nekk di wax, ask leen ko on that. Bu leen assume ne keneen ak keneen lim nekk di def, loolu la Riams di def. Loolu no, that's not what I want. Understand nga? You guys understand? She's here, she said she's selling her stuff. Now let's ask her the questions based on what she is saying, not what you guys are assuming ne loolu la nekk di
The thing is, Gambians, the Gambians, the thing is they believe in this sacrificial things and all that. Xaw ma na understand ngeen.
Waaw,
Da nga xam ne ni anything you consider about spirit. So I cannot have an interview, like I cannot have an interview platform and you wanna ask me certain questions that might put in my customers' mind or people that will be Okay, maybe you have a price to pay.
I don't want that to happen.
I'm not gonna invite those questions, honestly.
Yeah, don't do that. Don't do that. Moom lim nekk di wax ne loolu laa jaay. Let's ask her questions on what she is selling and ñu em si loolu noonu. Understand nga? Li Yaas doon laajte, mu ngi wax waxi something else bu nga xam ne xëy na keneen ak keneen loolu la dee defee. Don't ask like that. I don't want the questions to be like that. Understand nga? Man loolu noonu laa nekk. Exactly. It's an offensive question and I don't want that. Man li ma bëgg pour ñu laajte, like I said, is based on what she is talking about and what she is selling. Waaye if you're gonna come assume ne because dafa wax ne mu ngi jaay lii, it's the same thing as keneen li moo jaay, and then it's gonna be the same repercussions. I don't want that to be the questions. If you guys have questions, yu nga xam ne it's based on what she is selling and what she is saying here, let's stay on that. Man loolu noonu laa bëgg pour ñu def, okay? All right, maa ngi gis xaw ma kan.
Waaw, waaw.
Kii mi ngi
Léegi yéen bu leen xam ngeen Yaas, wax naa leen ne ibaadu la. Waaye daal maa ngi ñëw wàcca nag Joyce, wax fa dëgg Yàlla. Kontaan nañ torop. Riams, yow ca kaw ca kanam. Yokkal mbir mi rek.
Thank you, Roro.
Góor ñi daal buñ leen yërëm, nañ leen limon, ñu vinaigre leen, ñu xorom koole leen, ñu laurier leen.
Yaas góor yi la dee farleel. Yaas góor yi la dee farleel. Moo tax fu mu nekk nii.
Góor lu ko waay def dagan na. Tey góor ku jigéen ñi buñ reyantee, góor yee tax ñu reyante. Jigéen ñi tey góor yi, Yéen luñ leen def dagan na, nañ leen xorom poole, nañ leen limon, kori leen, turmeric leen, bem saf. Waaw, Riams, man boo paree defaral ma fokkan stay. Laa ilaaha illallah.
Baax na, Roro, amul problème, thank you.
Maa ngi
Am na kuy laajte number bi. Am na kuy laajte number bi. Whoever is asking for the number, you can go on her page and she will connect with you, okay?
Suma number si 531 3027 ak 268 5031. 531 3027 wala 268 5031. It's on my page tamit. Yeah.
All right, thank you for that. Exotica, what's up?
Hi everyone, assalamu alaikum.
Maaleykum
Naka ngeen def?
Walaikum salam.
Jàmm rek.
Ah, yow si yow nag jàmbaar nga, parce que lii ku koy liggéey boobu foog nga wula xeex de, yaa wula xeex nag. Honestly, it takes a lot of courage and confidence to do this
kind of thing. It does, it does, it does.
Dama la dee follow di seetaan nag. Man personally, I wouldn't do it, but then I really admire your courage and confidence. That's all I had to say. Yeah.
Yeah, thank you. Thank you.
All right.
Absolutely. Thank you so much, Exotica. Appreciate nañ loolu noonu. Let me see. Like I said, when you, yeah, I don't know these people, so I don't, like I said, I don't want the commotion. I want respectful questions, and I can't tell who is who is who. So what I'm gonna do, Riam, su mu nekk nii, what I'm gonna do is, you know, dinaa end interview bi at this point. Again, she has a page on TikTok. Ñi foog ne nag Riams dafa ut visibility. Xanaa kay man mi door TikTok démba kay. Xanaa man la ñoo wax loolu noonu. Ma ne ko xanaa kay man la ñoo wax loolu noonu, waaye kii suma rakk la, du tey. So at the end of the day, if I bring her here, no, I'm fair. I'm fair, sweetie. It's not, I want the questions, but I want it to be respectful. I don't want it to go to a level bu nga xam ne that's not the reason why we're sitting here. Understand nga?
Yeah.
Man loolu noonu rek laay wax. At the end of the day, I don't want us to sit here and it becomes a platform bu nga xam ne, oh, I'm gonna take this opportunity to say whatever the hell I want to say to this person. I don't want it to be that. That's just what it is. You know what I mean? But with that being said, Riams, honestly appreciate naa la nga ñëw fii nii tey. We've been here for a minute. And, you know, li nga wax fii nii tey, you know, leer na nit ñi. Anybody that has extra questions for her, she has her page. Riams nëbbuwut. Page am bi is open. You will see her put videos up every day. Understand nga? So nëbbuwut te li moo jaay tamit nëbbu ko. Understand nga? Exactly, doctor. You know, exactly. I admire her honesty and her bravery as well. And that's the reason why I brought her to the platform. You know, man, my main thing that I said, with all of this being said, mooy ne daf dee jaay bagaasam bi. And she's been doing it for a minute. Su fekkoon ne neexut nit ñi, she will not be successful. Nit ñee koo jënda. Understand nga? Su fekkoon ne nit ñi jënduñ ko, benn yoon la koo jënda, bagaas yi taxaw foofu noonu one year, and mu ne lii amut profit, amut business. But people are buying it. Those that are doubting it, I understand whatever reason is, whatever is your reason bi tax yéen a ngi koo doubt, I respect that. But my main thing is, man, like I said, bugguma koo isi fii, and then people use this opportunity pour wax ko naka sudut noonu. I don't want that. If you guys want to communicate with her, again, she has a page. You can go ahead there and say, you know, whatever. Or you guys are on TikTok. Ku nekk mun naa taal live and we say what we want to say. Understand nga? But I just wanted this to be a question and answer kind of situation bu nga xam ne, you know, we can have a conversation with her. Again, like, she's a little sister of mine, so I appreciate what she's doing. You know, ma teg ko fii nii, we ask her some few questions, and that's what we had done. And everybody that's here, ñi nga xam ne ñu ngi seetaan live bi, appreciate naa leen. Thank you, thank you, thank you guys so much. Nekk ngeen fii nii, neexloo ngeen live bi ba mu saf. Nata, did I see you send a request? Send a lad request and I'll take you as the last question. But send a lad request and then yow soo laajee sa question, I'll let her go. Nata, yaa ngi maa dégg? Well, I'm in trouble. Su fekkee yaa ngi fii nii, I think I've seen your request. Send us like a request and I'll Take you.
Joyce?
Yes, sweetheart.
Yes, I just wanted to commend you, man. Like, I was scared. I was scared knowing the mindset, but I just love the way you take charge, take control. And to you, Riams, I've really learned a lot tey. Jàngee naa si yow lu bari tey, like with the business attitude you're given, like in protecting your business and having to make sure that what the message you put there is not twinkled in any form in your presence. And it's a really big message for me as a business startup and all that. Jërëjëf, man xam naa ne daal dinaa seet, 'cause I'm very tempted pour ñëw essayer ko daal. Waaw. Te dinaa la jox
No problem.
Joyce, dinaa la jox feedback.
Amul problem, sweetheart. Soo paree rek.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yéen a maa dégg na?
Yeah.
Ah, ok. Sister, na nga def?
Jàmm rek, na nga def?
Maa ngi si jàmm. Joyce, was bagage yi nga jaay nii dafa am expiration date? Comme boo xam ne soo ko usé peut-être 2 years, after that 2 years dafa jeex, wala soo ko usé 5 years. Joyce, wàccal kii si live bi, ma wàccal Fatima Fall, please.
Dama bëgg a xam lan la kii di jaay. Doo ma dimbale yow sister, lan ngaa jaay? Baal ma, wax ma yow li nga
Wàccal yow, man ma la suma question.
Hey, Binta Faye, bàyyil Fatima Fall mu nokki.
Sister, noo def? Yaa ngi ok?
Yeah, maa ngi fine, yeah.
Yow da nga nice sax,
Yeah, comme the other person lim doon laajte, amut expiration date, or ñu ma ko dee defaral, they didn't tell me anything like it has an expiration date and all that. And unless, like, okay, let's say the tokandu soo ko use bi su jeexee,
man buñ ma laajtee man laay wax, xaaral ma mute.
Like, moom su jeexee jeex na. Moom sa làmmiñ nga ko dee def soo bëggee waxaa nit. So obviously su jeexee, client yi dañ dee ñëw jëndaat di ko yuusaat.
Laay dégg naaw, yow laa doon wër, dama la wër ba sona, aw ma la. Nga ne nii soo ko jëlee loo ko def?
Rams, bul ko jaay dara. Fatima mi, bul ko jaay dara.
Yow bay ba yàlla sama yàlla mu dem, yàlla mu ne daa bëri ñu na problème oto de. Yow dimbale ma sister, yow rek, yow yaa ngi doog a jaay, ñii doon jaay yëpp nañ bàyyi jaay buñ ñu rey. Yow nga ne nii soo ko defee koo ko def si sa làmmiñ bi?
Waa, sa làmmiñ.
Waaw, waaw, Fatima.
Pour lan? Loo wax nit mu def ko?
Waaw.
Yow de pare, am na benn paay tubaab bu fi nekk, borom xaalis la. Tay dama ko bëgg a jéem ko. Oh, waaye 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 rek.
Fatima, relaxal.
Noo leen def, yéen a ngi ok?
Ma ne ko Fatima, relaxal. Fatima, contact ko and then she'll sell you. She sells a lot of stuff. Lu bari, bagage yu bari la dee jaay.
Inshallah rabbi, yow amul benn problème.
Yow loo bëgg rek.
Inshallah.
Nañ leen wax rafetaay ki nga invite, nam tudd Rams. She's very, very pretty.
Yeah, she's very beautiful.
She is. She is. She is.
Aisha. Aisha, bari mfamate moylal de.
Fatima ndaxande ndaati la ko.
Aisha Banana. Waaye léegi Aisha. Aisha, let me put you on the spot. Aisha, you're supposed to be my next interview. Aisha, doo leen génn ci li ngeen ne yow ak Boss Lady. Aca rek. You're supposed to be my next interview. Ah, waaye génn leen ci li ngeen ne.
Coming.
Aisha, you have any questions, babes?
No, I don't have any questions, and I'm not against anybody selling whatever they're selling. Xam nga all these things, I think it's about belief. Man, it's not for me, but I believe ne so loo mun di gom, it's gonna work. It's all about what you believe. Mun naa wax ne man, I don't believe it. Ma dem jënd ko pour patronize ko, use it, it's not gonna work. It's all about the mentality.
Yeah, that's true.
Man, I like the free, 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 free spirit thing. I like things to be natural. So lu si rax rek, I don't care for it, but it's business. Ku nekk ngay jaay lu ñoo jaay. It is what it is. None of my business, man. Noonu laa ko gisee rek.
That's true. I agree with you. Same here. Man noonu laa ko gëmee. You know, everybody's doing what they have to do. Mu ngi jaay business am. Ku bugg a jënda nga dem jënda. Forcé wuñ kenn jënda. If you wanna buy, you buy. If you don't wanna buy, it is what it is. And man noonu laa ko gisee man tamit. You know, I'm here supporting a little sister and she's doing her thing. Super duper proud of her. Mu ngi def li moo def and, you know, mu ngi faj soxlaam, mu ngi toppatoo
Pare at the end of the day, ku nekk ak li nga bugga rek. Ku nekk soo buggee natural, you go for the natural. Ñi nga xam ne they want extra, they're buying.
Area.
Natural bi, xanaa ñun suñ maas yi toog nañ fi ne dañoo nopp natural, lan lañ ñu fi def? Defuñu.
Ñu ngi wax ne ñoom natural bi leen bugga. Anything extra they don't want. So man suma customers yi, they want it extra.
Man li ma wax sax, ñoom they make it seem as if soo demee natural, ñooñu noonu duñ break sa heart or ñooñu duñ la sonal. Man sama maas gi maa fi gën a bugg a natural. Waaye suñ paree ba fi ba toroxal ma fii nii, toroxali ji. Damaa bugg a dem si Riams dem jëndi bagaasam yi. Waaye yéen génn leen.
Soo paree rek ñëwal. Soo paree rek ñëwal.
Xam nga góor yi ko deserve nag. Xam nga góor yi ko deserve. Góor yi dee nekk di betray xale jigéen ñi, moom deserve nañ ko. Nga nekkaa nit ki for so many 7, 10 years, nga bàyyi ko dem takk keneen. All those evil people, they deserve that.
It is what it is. Ma ne ko it is what it is daal. But yeah, I think éegal naa ñëpp ñi ma bëgg a éegal. Trouble, yow gisatuma la fii nii, so that's fine if you don't want to come up. But yeah, Riams, again, I do appreciate you coming. Fu mu nekk nii, you know, jàpp naa la fii nii for a little while. You know, ku nekk, you've answered questions, and I appreciate everything that you're doing. So lan mooy sa last words?
Suma last word rek moo nekk suma customers yi ak ñi nga xam ne ni they really appreciate me, because am na ñoo xam ne sax musuñoo jënd suma ay bagage, but like they enjoy me, they like me and all that. And Gambians yi ni ñu ma supporté ak suma family, most especially my husband and all that, you know. I really appreciate the support. I appreciate everything. Suma jëkkër xam naa mu ngi toog si ron live mu ngi seetaan. Moom su sañoon sax du ma ñëw toog, dama ko waxaat. Moom bëggut affaire yi social media. Su ma ko waxee waxi interview sax dama dee ne yow xanaa mënuloo bàyyi interview yi, xanaa yow mënuloo régler. So, but then, you know, he's just scared because of the social media criticism, you know, and all the drama that goes on here. And man, alhamdulillah, man dama ko dee mun a handle. Man ku ma wax benn, man ne la fukka. Man dara safoo man. But then I really appreciate the support. Gambians yi, appreciate naa leen torop. Te maa ngi leen di ñaan rek ngeen gën maa support rek. Yéen ñi nga xam ne interest leen si attraction bagage yeeg noot yeeg yooyu noonu, maa ngi leen di indil yeneen bagage yi nga xam ne ni di ngeen si interest. So thank you guys, thank you all, appreciate naa ko. Auntie Joyce, yow tamit jërëjëf, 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 thank you so much. And maa ngi laa ñaanal tamit yow tam sa plateforme bi ni nga interview nii, nga dem ba di interview ñu mag a mag a mag a mag a mag a mag, sa plateforme bi grow am more than million followers, insha Allah. Ku baax nga, you know, bi ma la xamee yàgg na, right? And definitely you are a very, very, very nice person and continue being nice. I love you so much and I appreciate it. Thank you guys.
I love you too. Wax dëgg neex Yàlla, I really, really appreciate what you're doing. Man ku ma xam-xam ne yàgguma si TikTok bi, te bi ma ñëwee fii, wax dëgg neex Yàlla, you know, yaatal ngeen ma. Ñu bari ñu ngi fii nii ñu nga xam ne dañ dee wax ne, "Kii moom dafa bari problème, kii dafa," but everybody that's called ne dañ dee wax ne dafa bari problème. I'm friends with all of them and everybody got respect for me, and I'm surprised about that. I love that about ñi nga xam ne tas meet naa leen fii nii. Dëgg la nag, du ñëpp laa bëgg, waaye one or two yooyu noonu man sonaluñ ma, understand nga? Man, I appreciate everybody else ñi nga xam ne ñu ngi fii nii. Man, like I usually tell everybody here, I don't judge. It's not my position to judge. Man duma Yàlla. So man, anybody that I can bring here to interview them, I will. It's not my position pour wax ne kii moo gën kii or kii moo gën kii. Loolu man du suma liggéey. So anybody that I bring here, ku nga xam ne mun naa koo interview, nit ñi dañ dee ñëw toog ñu seetaan, you know, 'cause I want to bring different perspective, you know, because bugguma indi fii rek like politicians or ñu nga xam ne, you know, dañ feebar or ñi nga, I don't want to bring one kind of set of people, understand? I want to bring different kind of people so that we have an idea of what is going on in their heads. Man loolu rek laa si bugga. But isuma fii nii kenn ku nga xam ne pour ñu ñëw judge leen. But again, exactly, diversity, you know. But again, I appreciate everybody's coming here. Again, Riams, I know you, I know your real name. I prefer calling your real name, but meeting you here, I'll call you Riams. But, you know, I appreciate what you're doing. I love, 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 love you. Keep doing what you're doing. You know, ca kaw ca kanam. Su fekkoon ne sa bagage yi nekkuñ di work, nit ñi duñ ko jënda.
Waaw, man wax bi dem na, wax bi ñëw na, man noonu laa ko gisee. Bon, business bi daan na bu yàgga te mu ngi gën a dem, mu ngi gën a dem, mu ngi gën a dem. That means people are buying it and that means it's working for people. So man noonu laa ko gisee. So thank you guys so much. I really appreciate everybody that came here today. Xaw ma kanaa ñëw taal live nag, ni man sona naa fu ma nekk nii si wax bi. Xaw ma kan si yéen ñeenay taal live. Taal leen live ñu ñëw pelloo foofu noonu.
Joyce, waaye Joyce, doo fay de, Joyce, doo fay, da ngaa continuer.
Thank you, Joyce. Thank you guys. Thank you guys. Appreciate it.
Waaw, baax na. Thank you so much, Riams. Waaw, yow mun ngaa wàcc and then ñun dinañ continue. All right, guys. Okay.
Indil Pin mu jox ñu music break.
Ana Pin, Pin ñëwal.
Bestie, ëllëg ñu discuss, dañoo njëkk a try tokkandu bi. Ñu te essai boobu njëkka. Suñ essai boobu ba pare, ñu dem next level.
Waa Joyce, xam nga lu ma bëgg a laajte, Joyce, live bi démb kañ la dog?
Xaw ma sax, man dama nelaw.
I fell asleep. Joyce, ma nelaw. Ah, waaye li ma nelaw teyu ma ko.
Bestie, speak for yourself o. I never say I go do am. Speak for yourself. Test am.
Bestie, you go try am.
Dama mel ni ku lekka nelawaan, xaw ma. Fu ma wéeru nelaw.
Me and you are going to try it.
Pam pam.
Ana esthétique, Mariam, doo def.
Waaye cam ma ni xam nga man dama jar ba pare. Baalal ma rek nag. Man dama sona sax, man dama Man this attraction spray laa soxla man.
bëgg, dañ koo essai. Bestie, déedéet, tokkandu bi foog ñu essai ko rek, tokkandu bi foog ñu essai ko.
Defal yëfi top money. Defal yëfi xaalis, defal bu xaalis. Man xaalis sama amal njëriñ.
Joyce, yaa ngi mute. Waaw.
Ana di?
Di ñëw na.
Mu ngi egg network.
Waaye Mati, yow nama naa la de.
Yow ma ne fii la
ëppee. Boobu si politique si yàlla dee gis te man duma dee ñëw foofu.
Waaye bu ma gis te nag duma fay lifin sax because léegi I think ne dafa too much for my liking.
Man fuck and stay. Man fuck and stay bi moom laa jël.
Roro.
Dina waa ana Mati.
Mango, si loo ne?
Mati, namm naa la.
Yow fii la ëppee.
Man fuck and stay bi. Ça va bien, merci. Et toi?
Ça va bien.
Ma ne Roro, yaa ngi ne Sénégal am na ñu dee jaay ceeni tànk ba. Doo ma boolee kooku.
Waaw. Ceeni tànk ak bu ndiga bi, wallahi azim, naa la share TikTok am bi.
Share ma ko, soxla naa ko. Tey
soo bugutee góor yi buñ la toppa, bu ko takka. Loolu moom daf la ko dee jaay ak ndoxi moccu bi. Soo ko xoojee foofu ba pare, dang dee sangoo ndoxi moccu bi, ndox bi. Gambie ñu bari, kaay ma wax la, attraction vendor yu baree bari.
xam nga am na ay Xam nga ay place yu dee mun a dugga, am na ñu fa nekka. So yooyu foog ñu koy takka si yenn place.
Mali, exactly, Mali yene am na si boo xamante ne ku bugg a tubaab, boobu moom tubaab, bayre tubaab la, tubaab bi dañ la dee toppa.
Man waxuma dara si tubaab nag.
Boobu kawari tubaab nga ko dee sangu.
Man na bourgeois rek, na bourgeois rek.
Lii dafa am de, dafa dëgg la de. Kaay ma wax la, Malien yi léegi, Malien yi, waa Mali yi, waa Togo, Burkina Faso ñoo ko dee defar.
Ay, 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 Roro, génne si suma mbokk yi.
Sa mbokk yee gën a es.
Waaye Mati, sa mbokk yi ñoo gën a garaaw nag.
Mati, yow, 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 yow.
Génne si suma mbokk yi.
Malien yi.
Malien yee
gën a xamuloo, Mati, Mati, xanaa xamuloo Mali moo am palaasi sangookaay yoo xamante ne, palaasi sëriñ yoo xamante ne, tey man mun naa laa sangul te yow nekkuloo fa. Xam nga kon ñooñu lii nañ. Comme for exemple, yow yaa ngi Germany.
Ma ko Ro, génn ci li nga ne, génn si suñ secret, dama si yeneen dëkk yi, baax na.
Mbaa na dem Benin.
Xuusal si yeneen dëkk yi.
Benin.
Waaye yéen ana Pa, Pa la ñëw laajte, ñëwuloo laajte question. Xam naa ne sa gémmiñ bi doon esen.
Pa mu ne dafa waaru.
Maa ko
Waaw, ma ne.
Gis naa politique ba wana tufli gémmiñam gi yëpp.
Mais gars yi, nuyu naa leen waay. Man kañ dama jaxasoo, man dama tiit sax. Waaye also, I mean, it's good to understand ne xëy na yëfi relationship, marriages, or xëy na trust between góor ak jigéen has gone to this extent. Now, man, xëy na Joyce, soo ma ko mënee may, if I can do an advertisement, I will do it if it is possible. If not, ma bàyyi.
Hey, Joyce, déedéet.
Déedéet,
Politics nga fee ñëw wax si de, politics.
Waaw, déedéet.
Non, non, waxuma politics. Bàyyi leen loolu waay. Waxuma politics, Joyce laa laaj rek, if that is possible.
Waaw, da nga fay.
Baala leen ma, I missed the question. Pa, loo laajte? Pa, loo laajte?
I said, is it possible for me to do an advertisement on something? Not an advertisement, but it kind of looked like it. Why not really?
Charge
Waaw, acca waxal, ñu ngi laa dégg.
Joyce,
waaw, li ma wax mooy,
ñu ne ma charge ko. Ñu ne ma charge la. Déedéet, ba pass ma brother la, jarul ma charge ko.
Yeah, in 2001, I have the opportunity pour dem dëkk bu ñoo ooyee Bajangara. Hopefully ne I'm not saying the name wrong. You know, I have met, you know, that at that time, quite important people. They are no more nag. They've passed away a very long time. Ñi nga xamante ni góor la, you know, ñu am luñ ragal wholeheartedly si seen diggante ak jigéen, su fekkee ne tamit jigéen bi is by her consent, not loo xamante ni da nga ko forcer wala nga def ko lu bon, o nga liggéey ko, o nga sëriñtu ko, o nga gaalaaj ko, waaye consent, which is naturally. Lépp lum la mun a def karnaat wala mu def la nangam a nangam, julit nga nag, ñun ay julit lañ ala christian, danga si am bàkkaar de, li ma wax danga si am bàkkaar, obviously. I don't know how big sa bàkkaar naka la moo mel nag, waaye su fekkee jigéen daf da def loolu, li ma laa wax nii, su ma la óoloo, if you contact me, I will tell you. Balaa dee dof, wala su fekkee da ngeen jur doom yéen ñaar, doom seen doom yi kenn dina si dof, wala su fekkee dafa jur doom ak keneen tamit, kooku dina doomam dina dof.
Joyce, bye bye. Lii laa fi doon xaar.
So Su fekkee ne góor nga, su fekkee ne góor nga, da nga ragal jigéen toroxal la, def la loo xamante ni dafa lose sa life, I can give you this voluntarily, inshallah.
thank you so much, guys.
Waaye xam nga nekkul jigéen yi rek a dee def loolu, góor yi tamit dañoo def lifin pour jigéen.
Waaw, bye bye. Bii laa fi doon di xaar. Good night, I love you.